Asalaamualeykum, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a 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 baax, di leen jox seen wàccuwaay. Bëgg am ak yéen waxtaan comme niñ koy defee toujours.
Naby Vision.
Mu doon nag waxtaan boo xam ne dinañ ko mën a jariñoo ñun ñëpp, ndax comme li ñuy wax toujours rek, injustice ci benn nit dafa mel ni injustice sur toute une nation. Voilà, li xew Mauritanie nag, defe naa tey xanaa ku ne bëgguloo xam, waaye pour ne gisuloo moom, je pense que loolu du doon wax bu dëggu. Ñun nag boo gisee booba ba léegi jubluwuñ ci à 100%, donte alerté nañu autorités yi, waxtaan nañu ak autorités yi. Donc ba autorités yi ne jël nañ ci ay matuwaay, dañu doon xool li nga xam ne moom mooy matuwaay bi autorités yi jël, maanaam ban répercussion lay am ci vis-à-vis sénégalais yi dund Mauritanie. Mais dañu gis ne donte autorités yi nee nañu am na matuwaay yu ñu jël, sénégalais yaa ngi ñuy woo ba léegi Mauritanie di bëgg a toj suñu téléphone yi nag. Je peux même vous dire que daanaka woote yi presque daf ñuy xañ ay nelaw, ndax imagineel ñu yónnee la ay vidéo di ne Mauritanie, un pays voisin, moom moo nekk di attaquer suñu ay doom. Loolu mënul dugg ci biir bopp, ndax ñun bi ñu juddoo ba fi ñu toll nii, ñun ak Mauritaniens yi ñoo rax. Naar yi nekk suñu dëkk mu ay Mauritanien, daanaka mën naa ne dibi bi sax xaw ma lu bari nag, peut-être dama bëgguma juum, mais ba ci forox caaya yeeg yooyu ñuy wax noonu yëpp, dibi yi daanaka presque ñu bari cosaanu Mauritanie la. Léegi nag sénégalais yaa ngi ciy jublu.
Naby Vision.
Mais loolu yëpp boo ko gisee, dañu xam ne ci biir voisinage moom vraiment dafay laaj ñu mën a waxtaan, ñu mën a déggoo, ñu mën a partager ay idées, ñu mën a muñalante nag. Mais boo gisee tey li xew diggante Sénégal ak Mauritanie, suñu autorité yaa ngi koy sàggane, waaye du jur jàmm, du jur jàmm. Te comme ni ma ko waxee ci Amérique, noonu laa koy waxalee waa Mauritanie aussi. Suñu maman Yacine Fall du ñàkk peut-être, je ne dirai jamais qu'elle est incompétente, parce que ça c'est pas un mot boo xam ne dinaa gëm ne dina dëggu, déedéet. Mais je gëm naa ne liñ koy yen dafa diis trop pour moom, ndax amaana mag la, ñun ñëpp xam nañu loolu. Te peut-être aussi nguur, xam nga dafa neex, peut-être nguur neex na ko neex boo xam ne mënul gore rek ne lii mënuma ko et elle essaye. Mais je veux que ñu jël suñu ay responsabilités, autorités yi, ngeen jël seeni ay responsabilités, ngeen taxawu ci mbirum Mauritanie bi, parce que gis nga, gouverner c'est prévenir. Tey boo leen xoolee lii nga xam ne moom moo xew Mauritanie, donte xam naa ne man autorités yi, je connais ces jeunes là, ils sont braves, ils sont déterminés, te vraiment dañoo bëgg a def lépp lu ñu man pour am succès ci projet bi. Mais am na ay nit yoo leen tànn teg leen ci ay place yoo xam ne du seen place. Néew ma amuñu place ci projet bi. Peut-être elle pouvait être conseillère de la diplomatie, peut-être mënoon na nekk conseiller, di conseiller ki nga xam ne moom mooy ministre des affaires étrangères bu nekk xale xarañ, gaaw, mën a yëngu. Mais Mama Yacine Fall attanul li ngeen ko yen.
Naby Vision.
Waxtaan wax dëgg cala, man je la connais, c'est ma maman, maag moom dañuy waxtaan lu waa gëj gëj na nag, xam naa xam nga nguur moom day changer, mais lépp la ñu xamalante. Donc mag la, peut-être retraite la gën a jege que liggéey. Boo leen bëggee jël liggéeyu affaire étrangère u Sénégal yen ko une dame de presque 70 ans jëm ci kaw, te xam ngeen coono Afrique ak coono Amérique du benn, da ngeen koy sonal, da ngeen koy sonal. Voilà, jël leen mbir mi, ngeen xool xale bu gën a xarañ, xale bu gën a gaaw, xale bu gën a mën liggéey bi, ngeen teg ko ci loxoom.
Moom ngeen xool feneen foo leen xam ne peut-être, incha Allahu rabbi, mën na fa def ay résultats, ngeen teg ko fa mu def ay résultats, c'est tout. Yaa pas xam nga mbir mi, ñun xeexuñu projet bi pour def ko par parlo wala ay deal wala ay clan, parce que man xam naa ne Mama Yacine ay clan ñoo ko fa teg. Waxoon naa leen ko fi keroog, ay affaire deal la ak ay clan. Am na ay xarit muy xëcc pour ñoom, am ay xarit ñuy xëcc pour moom, c'est tout. Loolu rek ko fa teg. Et quand tu trouves que vraiment tu as patienté, on a patienté, parce que nag ñi ñu xam du dañoo jékki-jékki rek dal, déedéet. Man wax naa leen, man lépp lu ma mat dafay dagg, parce que dama gis ne on est à l'étranger, les choses ne vont pas. New York sax di ngeen fi dégg surprise New York, parce que def nañu clan, def ay deal, am ay affaires yu ñu def du jàll. Affaires yi dina leen rusloo, dinañu am gàcce, du yàgg dara. Toog leen ngeen seetaan. Yëg naa ko man, ñoom ñu ngi koy ngunu ngunu ci suuf, ñemewuñu ko wax ci kaw. Dañoo am gàcce parce que dañoo bëggoon def affaire bi affaire clan, affaire féministe, ñuy teg seeni ay deal. Léegi ñu am gàcce, ah, gàcce bi dina génn léegi, te gàcce bi di ngeen ko fekk.
Naby Vision.
Voilà, di ngeen dégg gàcce bi léegi, dinañu am gàcce parce que li ñu doon deal, deal bi dafa claté, dafa yàqu. Ndeysaan la Yàlla def. Léegi deal ba yàqu, munuñu, ñemewuñu koo wax ci kaw. Ñu ngi ruus ne patt noppi parce que la ñu waajaloon, la ñu doon deal yàqu na, kalaate na, gàcce jàpp na leen. Parce que gis nga ñun ci diaspora bii, ñun bi xeex bi jógee teguñu ko ci ay deal. Nous, on n'est pas dans des deals, dans des parparloo, dans des tappale. Nekkuñ ci loolu. Man Ousmane Tounkara laa wax, képp ku ma xam ci dëgg nga ma xam. Bu ma waree wax dëgg, sama yaay bi ma jur sax dama koy wax dëgg ba pare jéggalu ko. Bu dee dama ko war a yóbbul guro tuub, ma yóbbul ko guro tuub. Bu dee dama ko war a may xaalis, ma may ko xaalis. Bu dee dama ko war a neexal, ma neexal ko. Waaye danaa ne ah yaay, bii baaxul de, bii mooy bu baax. Donc Mama Yacine, vraiment bu dee sa ngor may na la ko, delloo lenge yi nga ne leen lii mënatuma. Parce que ce qui se passe en Mauritanie, c'est rien que vraiment du ma ne incompétence, mais ñàkk def liggéey bi leen war. Ngeen defe ne Amérique lay jël comme exemple, ndax Amérique laa ne. Ñeme ngaa jàpp yéen ñii nekk Sénégal, ñeme ngeen jàpp ay doomu Amérique di leen torturer Sénégal? Jéem leen ko. Benn américain picc boo ko laalee, fépp fu mu mën a nekk ci àdduna bi, ambassade bi mooy ñëw dal sa kaw d'abord. Bu paree, gouvernement Amérique bi ñëw dal sa kaw. Bu paree nag, sanction yi di mel ni tulleeg male ñuy xeex ak yow, wala mu jaral leen négocier. Bu dee réew moo xam ne la réew mu yor bombe atomique la, dañuy négocier ak moom comme Russie ne la dina leen jaral. Gis nga américain jaral na ko mu libéré doomu Russie yi nekk ci kaso bi yépp.
Naby Vision.
Yépp laa la wax, génne leen yóbbu pour benn doomu américain échanger leen. Mais ñun on reste au Sénégal. Du ma ne suñu ay autorités yépp, mais les autorités qui se ñi nga xam ne ñoom ñoo war a lijjanti affaire étranger yi, ngeen di bàyyi saway Mauritanie bii di jàpp doomu sénégalais yi, di leen torturer, di leen maltraiter, di leen def ay ñaawteef, ngeen ne pat pataral. Mais bu ñu refoulé ay sénégalais, refoulé les Mauritaniens, ou bien ngeen ne leen stop, seen banditisme bi dafa war a arrêter, stop. Voilà, mënuloo toog ngeen nekk ay voisins, ñu am jàmm ak yéen, ngeen di torturer. Mauritanie lu mu am lu Sénégal soxla, Sénégal lu mu am loolu la Mauritanie am. Dañuy demalante tout simplement parce qu'on est des voisins. Kii dafa soxla moromam, kële soxla moromam. Waruñoo toog di seetaan wala di nangu beneen réew, I don't care who it is or what country it is, ñuy jàpp ay doomu sénégalais di leen torturer, di xotti seeni ay kayit, di leen refouler comme ay picc. Mais faites la même chose. Ils refoulent les Sénégalais, refoulez les Mauritaniens. Loolu lañu ñun ki ñuy déglu, le guide, c'est ce qu'il nous avait dit. Mu ne réew yi yëpp dañuy jëflanteeg ñoom gonga gonga, 50%, 50%. Boo sànnee sénégalais, ma sànni mauritanien. Boo mayul visa sénégalais, du ma may visa sénégalais et mauritanien. Mais point barre. Lan moo war a tax ñun ñu war a toog, suñu autorités yi di seetaan mauritaniens yi ñu jàpp doomu sénégalais yi, di leen torturer, di leen ñàkkloo fayda, di leen jàpp, di leen refouler, di leen torxal? D'ailleurs, Je vais déjà sans attente ma dem waxtaan ak suñu frères yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Mauritanie pour ñu déggal leen ak suñu bopp, ndax li fay xew, je pense que mën nañ leen ko won ci ay vidéo. Jeggi na dayoo, yéen ñëpp gis ngeen ko, les vidéos sont partout.
Naby Vision.
Les vidéos sont partout, vidéo yi ñu ngi fépp.